Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi dini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyati minash shaytanir rajim, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allahumma bil haqqi wajhi llahi ta'ala al karim, allahumma bil haqqi wajhi llahi ta'ala al karim wa bil hurmati kullu man asamtuhu wa kullu man asamtuhu, salli wa sallim wa barik, salli wa sallim wa barik abadan ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim hasal maktuba wa ahnini bika anil arbabi wa bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam anil asbabi ya muhni fi dunya wal akhirati. Allahumma inni ittakhadtuka rabban waliyan wa nasiran wa sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan wa wasilatan wa ilayka wa ahlu badri radiyallahu ta'ala anhu. Waj'al kulla ma katabtuhu qabla hadha al-yawm ibadatan maqbulatan sakiyan ladayka bifadlika wa judika wa karamika kama huwa sannu bika ya akramu. Allahumma waj'al kulla yawmin wa kulla shahrin qalilan wa habiban li fi dunya wal akhirati. Allah alhamdulillahi wahidun ahad jalla jalaluhu wa hazal kamal sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wahala wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi minallahi ilallahi wa barakatuhu. Mbokki groupe Majmahmatul Solmax yi, groupe Ta'lim wa Ta'allum, nuyu nañ leen, siyaar leen, wàccee leen seen wàccuwaay, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, njiitu kër gi, ku ci gën a mag ba ku ci gën a ndaw, fekk naa la fi nga toog, wax la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk la, seen xarit Baye Aji Cissé mooy di nuyu bu baax, di leen ziyaara, macha Allah fa tabarakallahu. Kon ñu waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, Majmahmatul Ta'lim wa Ta'allum, waaw, seen mbokk la, seen xarit Baye Aji Cissé moo leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara bu wér, di ziyaare ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi rek, te di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu ko ak sutura, xéewal ak naataange. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na borom bi defal ñu ko bi jaahi Mustafa, moom mi tëlwul dara. Di ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa alal di ko jàppale ñi nga xamante ni lépp loo xamante ni ñu ngi ko ciy def rek, yàlla na bu mu doon gisal, yàlla na doon lu yàlla gërëm, yàlla na doon lu yàlla bëgg, yàlla nangu lépp te fal ñu ko bi jaahi Mustafa. Kon itam yal na yàlla jàppale ñi, yal na yàlla dëgëral ñu, yal na yàlla kàttanal ñu, ñuy man di def te yàlla tax, te bañ di def ngir ngisal. Ndaxte nit moom lépp itam yaa ngi koy def rek te yàlla tax rek, suñ borom loolee la bëgg, mooy taxit nga am fa nga am fayug yàlla, waaye defit ngir ngisal, yàlla nañu ci yàlla musal. Di ñaanal sëlmax yi rek, ndax lii itam nekk na loo xam ne jombut kenn, waaw, jombut kenn fa tabaarakallaahu, ndax yàlla mi nga xamante ni moom mooy tega, mooy def jaamam bi li ko neex, mooy def jaamam tamit la ko sopp, mooy def jaamam la ko neex, mooy def itam jaamam la ko soob. Li mu bëgg a def itam kenn mënu ci dara. Donc li mu bëgg a def itam kenn mënu ci dara. Comme it sant yàlla war nañu lu bëree bëree bëri. Moo taxit yàlla di wax ni ci alquran ne qul huwa allazi ansaakum wa jaala lakum al-zaba wal abzaara wal afidata qalilan ma taskurun. Yàlla nee na ginnaaw ba ma leen bindee defal leen ngeen di gis, ndax it Ñii ñuy tudde ay salmaxa gisuñu. Kon loolu itam war na doy sant Yàlla. Beneen bu ci topp itam, Yàlla defal la dégguwaay, ndax am na ñi nga xamante nii Yàlla bind na leen, wàcce leen ci kaw suuf, waaye amuñu dégg-dégg. Yàlla loolu nag sun borom moo leen ko def. Yow itam bu la Yàlla maye gis, may la ab dégguwaay, loolu war nga cee sant sun borom bu baax a baax a baax. Boo gisee ki nga xamante ni Yàlla bind na ko te bi maanaa deful ko gisukaay, defulu ko dégguwaay. Kon mbokk yi, loolu nekk na lu yaatoo yaatoo yaatu yaatu, lu nekk la nga xam ni moom la mbindeef mi war a xool ba mën a gën a war a mën a sant suñu borom, moom mi nga xamante ni mooy aji kàttan ji, mooy aji man ji, moom mi nga xamante ni mooy def la ko soob, faalu li ma yurit. Kon loolu mbokk yi, mënees nañ cee jàngee lu bari, muy comme ni nga xamante ni moom la def. Comme boo déggee mu ne la qaliilan maa taskuroon, li ma leen defal lépp, waaye yéen yi ñu néew si yéen ñoo may sant. Mbokk yi, xoolal loolu doy waar la. Lii nag boo déggee suñu borom di ko wax, mooy dalay jox firnde si ñi nga xamante ni ñoom gisuñu, Yàlla deful leen ko, Yàlla deful la ko, def ko ñëpp, nga xam ne ñii Yàlla moo leen bindee nii, nga war a sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Kon itam ay bii nga xam ne sunu borom lii mu ci wax nii ngir bi maanaa jullit yi mën a delloo seen xel ci Yàlla, gën a wéetal borom bi tabaaraka wa taala, gën a xam mooy kan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, moom mooy ki kawe, moom mooy ki yëg, moo jara màggal, moo jara yëgal, moo jara wéetal, moo jara itam jaam. Waaye itam yal na Yàlla dëgëral ñu, yal na Yàlla may ñu wér ak wérle, di may ñu kàttan gi nga xamante ni moom lañ koy jaamoo. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na Yàlla def ko. Di ñaanal rek ñépp ku fi nekk di taxawu diine, di dëgëral diine, yal na Yàlla yëgati la, yal na Yàlla yëgati la, yal na Yàlla xamal la. Waaye képp itam yaa ngi taxaw di xeex diine, yal na Yàlla toroxal la ba nga ne tot, yal na Yàlla wàccee la, yal na Yàlla suufeel la, ndax fii kenn yëgatiwut, ku yëgati ko rek Yàlla la yëgati, ku yëgatiku rek moom moo la yëgati. Moom mi nga xam te nii moo xam li nëbbu, xam li feeñ. Ndax it li ngay wax moo xam sun borom subhaanahu wa taala, moo xam da nga li ngay wax da nga koo nëbbu, moo xam itam da nga koo biral, moo xam loo ci mënta def lépp ñoo moo yem ca borom ba tabaraka wa taala. Moom mi nga xamante ni moo wax ne wa asiru xawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi saati sudur. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moom lépp li nga xamante ni moo ne ci xol yi, moom mooy ki ko xam, moo xamit li nëbbu, moo xamit li feeñ. Kon kooku itam amul lenn loo xam ne tëna ko, déedéet, amut. Waaye ñun itam ay jaam képp lañ, luñ mën rek mooy di ko ñaan bépp xéwal ak jàmm, ndax lépp ci moom lay baye ko. Waaw, lépp ci moom lay baye ko, ndax su dul moom dara du am. Su ko neexoon léegi la may def mu def ko te kenn du ci man dara. Kon itam suufam si, Yàlla mi nga xamante ni moom mooy ki bind suuf, ndax it huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famsu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Suuf si moom moo ko bind, wax ñi ñu dox dem fu ñu neex ci bi maanaa ci kaw suuf si. Waaye na ngeen xam ne ëllëg yéen ñëpp da ngeen ñëw taxaw ci kanamam, mu àtte leen, mu lijjanti suñu mbir. Moom nag Yàlla Xam nga sunu borom buñ fi nekkee itam jël nit bëgg koo kon itam war nañu mënee sa delluwaat delloo lépp ci sunu borom, jox ko lépp, wóolu ko te doyloo ko. Ndax it boo ko fi bàyyee itam wóolu keneen itam ba nga fi ki jara wóolu, ki jara jox lépp, ndax moo man ñun kenn mënut. Ndax afa man haza allazi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahmanu inil kafiruna illa fi qurur. Kon itam amut benn nit bi nga xamante ni mu ngi jokk, moo xam armée la, moo xam lu mën a doon, lu dul yaa ngi xeex ak say noon, lu dul ne borom bi tabaraka wa taala mooy ki la jàppale, mooy ki la dimbali ba nga mën a gañe say noon. Lépp ci moom la nekk, lépp, amul leneen. Kon yàlla na Yàlla musal ñu ci xeet yi weddi lépp, yàlla na Yàlla musal ñu ci. Moo taxit Yàlla di wax yéeféer yi naa ne awalam yarawi ila tayri fawqahum zafaati wa yaqbinna maa yamsikuhunna ila rahmaanu innahu bi kulli shay'in bashir. Yàlla di misaalal ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ji weddi comme yéeféer yi way kaafiroon, yàlla na Yàlla musal ñu ci. Ba ñuy weddi rek Yàlla di leen misaalal ne kanaa gisu leen ñanaaw yi, picc na ci kaw tàllal seeni mbagg di naaw def ay rang te kenn teewul leen, maa yamsikuhunna illa rahmaanu, ku dul suñ borom, moom mi nga xamante ni moom man lépp, moom moo dëgër kenn dëgërut, moom itam moo man kenn mënut. Leneen li ci mën a jàng itam mooy képp koo xamante ni am nga loo mën a jàppale sa moromu jullit nga jàppale ko ko, waaye ñu àndoo doon benn tàppe xol yi, ndax jullit jullit mooy mbokkam, innamal mu'minuuna ixwatun, jullit jullit mooy mbokkam. Lépp rek ñu tàppe xol yi doon benn, nekk benn ñun ñëpp. Bu soobee Yàlla sunu borom, Yàlla xaajaluwut, kon nag buñ xaajale ñun ñëpp ñu ànd doon benn, tey juboo, tey xàccandoo, tey dóorandoo, ndax lépp loo xam ne ànd nañ ko def rek, lépp loon te bañ a xaajaloo, doon benn, doon benn, doon benn say. Lii dem buñ ko defee bu soobee Yàlla, Yàlla sunu borom bi moom mi nga xamante ni moo yor mbir yëpp, danañu téye lépp bu soobee sunu borom. Moom mi daal moo jara jot lépp, moo jara kennal. Yal na Yàlla may ñu kàttan guñ ko jaamoo, yal na Yàlla wéral ñu, Yàlla boole ñu ci xaaj bay jëm ay déwéni déwén ba romb ko. Yal na Yàlla musal ñu ci làmmañu ay bët ay cet, yal na Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne waaye nga koy yëngu, yal na suñu borom def ci barke bi jaahi Mustafa. Ginnaaw loolu rek di ñaanal suñu way daw li jiitu, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen te xare leen àjjana. Yàlla na leen yéex a fekki te buñ leen fekkee Yàlla na leen fekk àjjana te bokkoo ñoom. Yal na Yàlla defal ñu jàmmi biir ak jàmmi biti àdduna ba àllaaxira incha allahu rabbi. Ndax itam ëllëg yowmal xiyaam amul kenn koo xamante ni di nga fa jëriñ lu dul say jëf képp moom nga fa mën a yóbbu. Kon itam nañ kennal Yàlla te Yàlla góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allahu bi xalbin salim. Kon itam di ñaanal suñu way daw li jiitu rek, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen te xare leen àjjana. Yàlla na leen yéex a fekki te bu leen fekkee Yàlla na leen fekk àjjana te bokkoo ñoom. Ñañ fa fekk ak ñañ fa fekk ak ñu ñu fekk ñëpp, yal na Yàlla boole leen jéggal te dugale àjjanaay firdawsiya. Yàlla mi nga xamante ni comme jàmmal di nga am jàmm ba doyal, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Yàlla mi nga xamante ni comme taxaw di nga taxaw tem ba kenn du la mën a dara, yal na Yàlla taxaw leen. Yal na Yàlla aar ñu kaw ak suuf, kanam ak ginnaaw, càmmoñ ak ndeyjoor, yal na suñu borom aaree ñu ko bi jaahi Mustafa. Yal na Yàlla def jàmm ci kër gii di jàppale salmaxa yi, def jàmm ci mboolem réew. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit.
Yal na Yàlla defal ñu sutura te defal ko mboolem jullit bi jaahi Mustafa. Yàlla bu tele xañ, Yàlla bu wote xañ, Yàlla bu njëg bett ñu doon liggéey baat ak baaraam. Fuy xam da jëriñ, Yàlla buñ fa jooy réer. Fuy xam da jëriñ, Yàlla buñ fa jooy réer. Ñu da jàng, Yàlla nañ xam, te buñ xamee Yàlla na barke. Ñu da jàng, Yàlla nañ xam, te buñ xamee Yàlla na barke. Yal na Yàlla musal ñi si gàtt fan, tële ak deegu ñaaw. Yal na Yàlla musal ñi si, yal na Yàlla musal ñi si gàtt fan ak tële, deegu ñaaw. Yal na Yàlla musal ñi si. Yàlla na xol sedd, yaram sedd. Yal na Yàlla yombal bëgg-bëgg yi te matal muraade yi. Yal na xol sedd, yaram sedd. Yal na Yàlla yombal bëgg-bëgg yi te matal muraade yi. Yal na Yàlla musal ñi si feebar yu dul wér, aju yu dul faju. Yal na Yàlla musal ñi si, yal na Yàlla musal ñi si feebar yu dul wér, aju yu dul faju. Yal na Yàlla musal ñi si. Képp ku nekk si njàqare, naqar ak tiis, Yàlla mi nga xam ne moo ko mën a teggi, yal na Yàlla teggi la ko bi jaahi Mustafa. Jullit ba ca penkook, ba ca xarafook, ba ca ngoppak, ba ca ngelamook, baam ba ka ñaanloo, kaam ka ka ñaanloo, kaam ko ko ñaanloo, ka ñaanloo, ka ñaanloo yépp, yal na Yàlla booy leen jéggal. Ñaamugut, yal na Yàlla, góor yi amagut soxna, yal na Yàlla may leen soxna yi baax, te bu leen may, yàlla na may ñu leen déggal, may na li nga ko yoree. Soxna yi amagut borom kër, yal na Yàlla may leen borom kër yi baax, te bu leen may, Yàlla leen may ñu leen attan, attan dund, attan koddaay, attan waruwaay, may njaboot gu góor gu jigéen gu nangoo sëy, njabootu saalihina. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na Yàlla def ko. Kon Yàlla na suñ mujjee wax ci àdduna di laa ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. In uridu ilal islami mastataxtu wa ma tawfiq ila billah, alayhi tawakkaltu wa ni unibu. Jisitum xayran wa kufikum sarran wala laqitum ma baqitum durra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon lii moo nekkoon li nga xam ne moom la ñu soon a jàllale. Lépp lu jub Yàlla, lépp yi dëng itam Yàlla. Ngeen xam ne moom moo ñu waxloo, ñun xamuñu dara, ay mbindee fi lot lañ rek. Kon ñi ngi jéggalu ñëpp tey tuubal ñëpp. Wa ma salika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Waaw, macha Allah, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax nag, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jaajëfalaat baax it Baye Alaaji Cissé, ndeysaan, muy Baye Aji Cissé moomu nekk fële ci Kaolack. Macha Allah, Baye Aji, ñu ngi rafetlu kàddu yi, wax dëgg Yàlla mat na, matal na, jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw. Noonu nga ko waxee rek, Baye Aji Cissé, yal na Yàlla may ñu déggee ko noonu, parce que comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, saa yoo dugg see rek defal ñu dars bu am solo na. Wax dëgg Yàlla, dars bi ñu indiwaat tey amati na solo. Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfalal bu baax, di comme ni nga ko waxee rek, yal na Yàlla may dégg ak topp, ndax yaakaar naa ne silmaxa moom ku ko dimbali rek, ndeysaan, Yàlla nga dimbali, ndax xam nga ki amuti bët, ndeysaan, ki ami bët rek moo ko mën a dimbali. Kon Baye Aji Cissé, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Ñoo ngi amaan mbégte bu baax a baax di la dégg ci biir kër gi, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay yiw.